Ziaraatan sama gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen fi ma leen daan nuyoo. Tey aussi dama déplacé waa ñëw ba fii, mën naa ne Yëmbal tuyau ba, waaw, tout près de rail ba, ñëw seet si un lutteur pétri de talent aussi, un espoir à suivre, en l'occurrence Max Mbargane numéro 2 bu écurie Lansar. Max, nuyu naa la.
Oui, fay naa la.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Nakay tey?
Ñu sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, avant tout baat bi nay jóg. Ah, kan mooy Max Mbargane numéro 2?
Waaw, Max moom benn xale la rek, benn xale bu xam nga bu nekk fii si koñ bi, fooyee làmb, dugg si arène bi, mooy loolu. Waaw, man sax sama tur kii laa njëkk a joxe, yaakaar naa si Bour Sine numéro 2. Mais xam nga rek ma dem Lamsar, xam nga mooy loolu, gars yi ne ma Max, Max affaire noonu. Tur boo ko jëlee dana jàll, ma joxe Max bi.
Bruce Lee numéro 2 la woon.
Waaw, mais nekk Mbapat, waaw, moom laa joxe.
Bi ngay mbapat moom nga daan mbapatee.
Waaw, moom laa joxe.
Nga dugg ci arène bi, gars yi ne la jëlal Max Mbargane numéro 2.
Gars yi, waaw, gars yi wax ma loolu, waaw. Bi ma demee Lamsar, gars yi jox ma loolu, waaw.
Ñu jox la Max Mbargane numéro 2.
Si, waaw.
Da nga ne benn mbër bu nekk si koñ bi, koñ bi ban koñ la?
Fii mooy tuyau bi, fii mooy tuyau bi, dañoo nekk fii, xam nga, fooy làmb, comme si mel ne ay ñoom ay kii bébé am ay kokki ak kii wo kii boy waalo. Xam nga nekk fi bëgg ko trop sax te yàgg na si même jamono yooyu kii moo fi nekkoon quoi, si am Camara. Ginnaaw Yàlla suñu xamee dara moom la. Parce que fii moom nekk équipe bi, yaakaar naa fii la nekkoon si biir. Bu ñu demee entraînement di xam nga gars yi di ñu dàq, des fois ñëw toog noonu. Am daal foofu daal lañ jaar bëgg làmb.
Boobu ngeen nekkoon xale yu ndaw.
Boobu nekk
Amadou Camara yoroon équipe yi Del Faale.
Del Fall si, waaw, ok, waaw, écurie Del Fall, waaw.
À peu près ay 2002, 2003, 2004, 2005.
Ok, waaw, so waaw, jamono yooyu, waaw.
Fekk ngeen nekkoon ay xale yu ndaw.
Yu ndaw sax, barke Serigne Touba, mais bëgg ko rek ak tamit am si jom quoi. Xam nga nit moom loo nekk maanaam boo si amee jom rek, suñu borom mën na laa jàppale. Parce que ñoom xale lañ toog, yaakaar naa bëgg nañ ko, fooy nañ ko daal. Waaw, moo tax ñu xam ñu nekk si besaa nii nii mooy loolu.
Léegi boo leen demee entraînement, gars yi dàq leen tellement que da ngeen nekkoon ay xale.
Dañoo ndawoon boobu, dañoo ndawoon boobu, wóor na Yàlla. Xam nga saa yi boo sax saa yaakaar naa yu bëri mooy dirigé. Am xam nga dañu teg ay coono yu métti, mais boo ñëwee tey suba boo bëggee ñëw dalay dàq. Xam nga boobu maanaam bëgg nañ ko, mais xale la. Mais loolu ñooy naan loo gëm rek, boo ko gëmee suñu borom mën na laa jàppale. Noonu lañ def daal bëgg.
Moo taxit Amadou Camara numéro 2 mi ngi toog, wala bébé Amadou Camara mi ngi nii toog sama wet.
Si, waaw.
Mais kii Max Mbargane numéro 2, seen allée bii nii dafa yàgg dundu làmb. Làmb dafay yàgg parce que je m'en souviens très bien, li ma lay wax nii ça remonte à 2002, 2003 jàpp 2004. Boobu Amadou Camara moo nekkoon fii. C'était mën naa ne ah su nekkul woon roi des arènes de roi des mbapat.
Si, waaw.
Ah, de toute façon mën naa ne daal am na benn instant boo xam ne moom moo fi gënoon a tër. Bu avancé tuuti àgg ko ñu isfa ñu naan gars yi gën ko xam ci colonel Sagna ci arène bi.
Si, waaw.
Yaa ngi may dégg, boo duggee nële dem ci ñoom Baara, ñoom Amadia, yaa ngi may dégg, ñoom Volcan. Kon fii làmb dafay yàgg. Yaa ngi may dégg, mais yéen seen wàllu bopp wala léegi yow mi nga xam ne yow laa jàkkaarloo tey, parce que su ma ne yéen sama xel day dem ci booy wàllu mi toog wala bébé am mi toog, mais yow laa jàkkaarloo tey, yow laay posé question. Déjà bi ngay gën a nekk xale di temps de bu ñoom Amadou Camara di mbapat ak ñoom Isfa, nan ngeen daan dundee mbir mi?
Waaw, li daan dundee moom métti na, parce que boo xam ne boo déggee man la métti na, maanaam nga bëgg dara te boo demee ñu dàq la, wala tey maanaam comme boo déggee xam nga ne comme tey nga ne Amadou Camara tey mi ngi toj mbapat, te yow am nga rêve pour def loolu, mais tey boo ñëwee ñu lay dàq wala bëgg nga ko. Ñun dañoo demoon maanaam defar ay cuisard bi ñun dañ ko nuralewul ñun booy yi. Yaa kii ma woon ne boobu mi ngi nekk téyeer, xam nga bu ñu demee ñaay si meew kenn ku ne da def sol sa kilo daw dugg si biir ñaay bi daj ay coono, parce que làmb moom ku la wax làmb métti na, parce que tey jamono yooyu maanaam bu ñu ubbi leen kon yaakaar naa dépassé nañ fii. Mais nag dañuy sant rek, parce que ba léegi tamit ñu war a laale, ñu ngi laale ak ñoom. Kon dañuy jàppante koñ bi maanaam moo loolu, maanaam loolu lépp boo gisee sax jàppale bi la si koñ bi, parce que fii kenn ku am combat ku ne yow yaay dem sa moyen bopp, mais su fekkee am na kenn ku ñuy jàppale ko tuuti rek, kon dépassé nañ fii.
Ku am combat yow yaay lijjanti sa bopp say fond.
Barke maam Cheikh Fall, dafa métti si mbër mu ndaw da nga am sax, mais ñi lay jàppale du bëri, mais loolu lépp sant Yàlla. Man moo tax damay gëm la li may gëm la sama bopp, moom laay gëm la ñii ñëpp. Mbër dafa war am métier, xam nga, di ñafe, parce que tey maanaam ñaan ñaan neex na, métti na, ndax tey boo ñaanee su la mënee doon mburus, su la mayee mburus, kon tey lim maanaam lim boobu mooy maanaam métti na. Mais loolu lépp dañuy jël santaat rek, parce que comme ndaw lan te saa yi ñu ngi ci yoon, te dañuy jàppante li fi ñoom Amadou Camara bàyyi woon ak keneen ak keneen, loolu noonu tey dañuy dem tey ba dab loolu, te gëm nañ ko, te incha Allahu rabbi dana ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw, Max Mbargane numéro 2, ci li ngay fàttaliku, parce que xam naa ne dina jafe pour nga ne ma année tel laa commencé takk ngeen, mais récapituler rek, xoolal ma bu baax ban at, yan instant nga commencé takk ngeen di fooy bëri.
Mbapat wala arène?
Mbapat.
Mbapat yaakaar naa su ma juumul, comme ni nga wax rek, comme ay 2012 yaakaar naa, comme 2013 côté yooyu daal, yaakaar naa jamono yooyu Jamono yooyu lañ njëkk a fooy làmb di bëri ay tournoi ba tas, tournoi dañ ko bëri ba tas. Tournoi moom wax dëgg Yàlla, su ma jàpp, su ma juumul daal, yaakaar naa 2012 wala 2013 daal, côté yoon lañ dugg si mbapat.
2012 nga dalee takk ngeemu di mbapat.
Si, waaw, 2012, waaw.
Di dem ay tournoi fu ne.
Dem nañ tournoi fu ne, Ngaye, tournoi Ngaye dem na fa, parce que man Ngaye yaakaar naa li mu bëre sax bëri ma ko fii. Ngaye li ma bëre, parce que booy xool champion parcelle yu bëri yu bëri bëri naa ak moom.
Tuddal ma quelque ci.
12 ans yi man na maa seet këll gi bëri naa ak moom. Modou Lo numéro 2, bébé Modou Lo bëri naa ak moom. Bëri naa kii Waalo douze kii.
Caatu Waalo.
Caatu Waalo bëri naa moom combat bu yàgg, parce que yaakaar naa bëri na lu mat 2 heures de temps.
Caatu Waalo ba mu Waalo.
Caatu Waalo bi ngay dégg nii, wallaahi maa ko daan gaay 12 mi fekk nañu final sax la woon.
Bëri ngeen gaay nga daan.
Bëri na ngaay ma daan.
Daan nga ndaanaan.
Wallaahi la si dégg ma la, bëri nañ parce que yaakaar naa li mu bëri ba bëri 2 heures de temps ëpp na ko. Barke maam Serap Fall, maa ngi fàttaliku sax benn pas, c'est que moom xam nga comme lamb dafa am lu mu lamboo quoi, te doo ko xam. Mais soo mënee bëri da ngay jàpp ne kii tey su man su ma ko daanul du ma daan. Mais bi ñu bëree bëree ba mi-temps waat, après xam naa benn pas gis na ma man, c'est que war naa ko ndomb peut-être quatre fois xaw ma mënu ma ko daan. Mais nit maanaam bu taxawee rek pour nga daan ko du yomb. Mais am naa bi ñu àttee waatee nag ba ñëw douze woo ma, douze woo ma koose ma. Après benn pas moo ñëw si 12 ans, xam nga si waaw si 12 ans yaakaar naa xam nga ko mu ne ko booy bi de am na benn affaire bu ñu defee si tamay quoi. Fekk lu gars yi tëgg rek moom day gën a nekk si làmb ji. Bi boobu tant que daanul du ma ko mën a daan. Mais fi ko booy dindee ak fi ma koy daan benn la. Te maanaam defal naa ko kele bu gën a sori boobu te mënu ma ko daan. Mais man jàpp naa ne fukk maa ko moom.
Làmb dafa yéeme.
Non si dafa yéeme. Mais nag sant rek, comme ndaw la te bëgg nañ ko. Te yaakaar naa ne tey li am ñaa yàgg yàgg si boobu dara noonu la dem.
Waaw, pendant ce temps am na beneen waa ji ñëw fekk si ñu ci salle bi, ñu naan ko 12 ans. Mën naa ne làmb ji ñëpp xam nañ ko, mais aussi moom tamit mbapat amul lu mu ci deful. Mbapat amul lu mu ci deful ba muy mbapat fii nii, gars yi daan ko woowee cek. Mu nekkoon waa joo xam ne daan jàpp rek braqué.
Si waaw.
Terrain central, su ma souviens, bëgguma tudd mbër mi. Ba ñu roofooyee moom mbër mi rek, gars yi dañuy yuxu braqué braqué, saa waay jàpp mbër mi rek braqué. Te mbër mi gën di maamu nit la, mi ngi fii soriwul instant bi, côté mbedd Fass fii nii la dëkkee sax, su ma jumul bàyyi na bëree. Yaa may dégg? Mu nekk aussi koo xam ne dafa mën li muy def, mais instant bii nii jamono ji ma wax ak yow, am na ñoo xam ne bàyyi nañu classe ñoom Amadou Camara, ay ñoom colonel Sagna Isfa bàyyi nañu. Ni may wax ak yow, mën naa ne 12 ans, est-ce que du mbër mu mag mi ci alaya bi? Parce que tamit am na yeneen mbër yu fi nekk, Lamtooro mi ngi fi, Lamtooro bu Fass mi ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen. Mais yéen ci seen biir dama ñëw fekk fi lu rafet ah, loo xam ne am na fooy dem des fois day xaw a jafe. Ñëw fekk mbër yëpp, benn mbër xewle, mbër yëpp ñëw, tu vois, fekk fi Boy Waalo, affaire bi rafet, fekk fi bébé am mu nice, fekk fi Cek 12 ans, affaire yi rafet. Mais lan la loolu, lan la?
Waaw, si ñun boo gisee ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dafa jafe, dafa jafe.
Dafa jafe parce que boo ko 12 bi moo ñu mag, mais si wane wu ko. Kii Boy Waalo ñoo ko mag, mais ñun jàppuñu ne ko ñoo ko mag, ndax bi ñu dem entraînement ñun ñëpp ñaan. Tey ku dem diine da ngay def ba nga dem da ngay woo sa waay mbër foo nekk mun la maa ngi fi matinal lépp. Ñun fii mën naa xamee mbër mu ndaw ak mbër mu mag, parce que ñun benn say la. Kon tey ñun dèjà tey ñun xamuñu ñun borom mbër mu mag, xam la nga xam liggéey yeewu fajar dem din, jóge fa dem saal, bu ñu demul din dem na matinal dóor. Mais amul benn temps, benn jour ñu toog te maanaam dóor ñu ko. Kon tey suñu bër ñun am na foo xam ne bi ma kaa foo xam ne bi maanaam fa la ko teg. Te maanaam doon jaay naa tey si dara yàggul, maanaam dara yàggul. Boo ko déggee maanaam boo amee gëm-gëm bi rek nga mën a lii dem koy jël. Kon dèjà yàggul. Kon ñun noonu la ñuy doxee fii tey, amul mbër mu mag, amul si mbër mu ndaw. Kenn ku nekk tey boo ñu gisee comme ni ñuy toogee nii, mais mu nekkul dara, noonu la ñuy toog mbala kafre, parce que fi àdduna lépp loolu kafre si bokk ndey bokk baay.
Maanaam jàmm rek am solo.
Jàmm rek la ñun fii jàmm rek la ñu war.
Max Mbargane numéro 2, wax nga tuuti ci bi ngay bapat, mais combat repère, combat référence, combat derby yi nga bëre fii nii fii, xam nga bi ngeen di bapat, gars dañ daan bëre koñ ak koñ. Da ngay dëkk fii sax, am mbër bu dëkk fee, maanaam mbër boo xam ne ñaari mbedd moo dox seen diggante, ngeen bëre. Da daan nekk ay combat, ay combat soog, ay combat derby. Yaa may dégg? Est-ce que mën nga ma nettali yow combat nga ci bëre yoo xam ne tey xam nga rek mooy loolu mi ngi
Waaw, comme fii moom combat yi kon moom bëri na, mais tey combat bi ñu gën a marqué, yaakaar naa moo maag Aliou Diora booy dëkk raay ba. C'est vrai, dañu tëgg combat quoi, ñu war ko bëri fii si koñ bi, si affaire yi yàqu. Xam nga rek comme mbër mu ndaw moom, comme yaa ngi koñ bi, kii ngi koñ bi, diwa la mën, diwa la mën. Tey même boo ne ko maa la mën sax du ko gëm, mais il faut ngeen laale. Ñu namee combat bi, combat bi dem ba jour combat yi, xam nga jamono yooyu, jamono booy daw ko sareet yi, jam yeeg yooyu, gars yi yàq làmb ji.
Benn jour daal laa toog nii, xam fa laa demoon ñëwal koñ ba nii rek, yaakaar naa man ak bépp am ñoo àndoon, su ma juum ak coach, ñu ne am na benn tournoi bu am rayo. Man ak Aliou Diola moom dem, ma demee tournoi yi fekk ko fa. Nu ma bëri sax ndax may dem yéeri classe la nga olof, mais ma demee saa waay nekk si kii premier tour maa moom yàggul sax, barke maam Serap Fall. Li ma gën a ne non, c'est que dañoo bëri ma xam nga dañoo tëggaloon combat mbapat. Combat bi yàqu. Léegi comme ñu dañu fay tournoi yi, comme lamb jam, xam nga fii dèjà kon foofu noonu amul gàllaaj, amul dara. Yàlla xam ne may dem yóbbu ma sa ngeem. Barke Serigne Touba. Mais am gëm-gëm ne kii maa ko man, te koo ne maa ko man tànk jàpp na du ko xam. Mais li ma la xamal ne Seydina mooy li suñu kanam réew li bët. Max daal, Max moom benn xaal la rek. Te gëm naa ne incha Allah rabbi daan ma dégg.
Waaw, mais xam nga man loolu laa sentir. Xam nga man dèjà nee naa la man bokkuma ak gars yi nga xam ne dañuy bàyyi ba coow topp nit ki, ñu ñëw ne la nii micro. Man damay xool koo xam ne mi ngi ci yoon te gars yi bàyyiwuñ ko xel. Ma ne ah, booy bi naa dem jëli ko. Yaa may dégg? Parce que da ciy baax aussi. Ñi nga xam ne am nga yaakaar ne booy mën nañ dem toll fu sori ci arène bi. Balay daray daray dara, balay kenn di ñëw, yow nga ñëw ne leen micro ni nii. Ñu wax gars yi ràññee leen, bàyyi leen xel. Parce que ëllëg ci biir bëgg naa tey boo dugaatee ci géew duñ ne kii kala, dañ naan ah, Max Mbargane numéro 2 mi ngi ne le.
Si, dëgg la.
Xam nga léegi lan mooy des? Mooy yow li nga indi nga wane ko. Ban année nga dugg ci arène bi déjà?
Arène bi yaakaar naa su la nekk 2020, su ma juumul 2015 wala 2016 daal, côté yooyu laa jàpp.
2015, 2016.
Yaakaar naa waaw, parce que man li may gën a tardé mooy su ma bëree maanaam arrêt bi damay année balance.
Looloo tax ma ñëw fii.
Voilà loolu, mais su fekkee damay bëree chaque année may am deux combats, trois. Ada Fass bi ñu bëree si premier combat maa ngi sax barke maam Serap Fall.
Te yaa ko njëkk a bëri.
Si, maa ko njëkk a bëre. Boo fekk bëri naa si Anaconda ba mu daan ma. Xam nga man Anaconda moom ma njëkk a xam loolu làmb.
Sa premier combat Anaconda nga bëri lu daanu.
Sama premier combat moom laa bëre daanu.
Deuxième combat bi nga jël Petit Baboy.
Petit Baboy si waaw. Mais booy xool combat yëpp yàggul. Mooy li ma la wax rek, maanaam ndaanaan su génnee dañu xam ne carrément génn te comme ñun xale lañ te ñu ngi liggéey, maanaam jërul wax boo takkee ngeen dugg si géew bi loolu kenn ko wala de sa jom ak sa fulla moo lay loo am rek moo la koy may, te gëm naa ne mi ngi ci man.
C'est clair, boo duggee, boo takkee ngemb dugg ci géew bi moom foofu jëf jëf mooy des.
Jëfay des.
Doo takk ngemb dugg ci géew bi naan man non non. Boo duggee ci géew bi, arbitre sifflé, dafay laaj nga wane li nga mën. Mais sa premier combat nga bëre ak Anaconda ñàkk, dellu si waatal ci combat boobu.
Waaw, combat boobu, c'est combat boobu maanaam jël naa ko, jàpp ne maa ko ëpp doole, parce que même Max sax loolu ma gëmloo. Max loolu ma gëmloo te may loolu laa gëm. Man dama ko bëggoon duma pare soo koy daan, xam nga. Mais comme lamb moom maanaam li yaa naan lamb daal lamb la rek, parce que yow la nga jàpp ne mooy ñëw gën a yomb, loolu mooy ñëw gën a diis. Mais kooku def ma ko na sax da maag moom day am sax seconde. Mais loolu lépp dañ koy santaat Yàlla rek te xam ne ndaw la.
Nga bëre ñàkk combat boobu. Deuxième combat bi sa diggante ak Petit Baboy.
Si waaw.
Nga ñëw, kenn gëmul ne mën nga yëngal Petit Baboy.
Waaw, si loolu nekk na, parce que même Maxime Bergane sax loolu ma wax. Combat bi da ko bañoon, Maxime dafa bañ, xam nga man. Mais man comme su bañee de man li nekk si man xam naa ko. Mais loolu lépp dama yaakaar ne moom comme lim maanaam comme turandoo dafa ko comme ni ma bëggee quoi, moom pour man xam nga rek mooy loolu. Mais man lamb yi gën a métti loolu man lamb sax maanaam mënul si métti man. Comme damay jàpp ne Anaconda ak Baboy kay na si yam. Nit moom xam nga dafa am solo nga liggéey ba su ñu xam ne carrément liggéey nga. Comme bëre moom mi ngi si yow. Yow boo leneen li lépp garaaw.
Mais li nga bëree sa diggante ak Petit Baboy, est-ce que mën nga cee dellu si?
Waaw, si mën naa si dellu si. Petit Baboy dañu loolu tam moom mu sànni ma ko, ma koy delloo kul bi saa yi daw daw jël sama tànk, ma dóor ko tànk, mu rëb di jóg, ma daw si laa daw paquet daw moom dugg sama tànk bi moo laa dóor zéro bu sulu ko genre delloo quoi, mu daan si kaw saako yi. Yàggul sax.
Daan mu jël bu rëy.
Si yàggul. Mais boo gisee loolu lépp maanaam combat ñun li ñu liggéey la moo tax ñun combat mënul yàgg si ñun. Xam nga loolu lépp daal maanaam dañuy liggéey rek, parce que comme ni wax rek, yeewu ko jar dem saal teg ay coono. Kon tey làmb lu métti métti métti, xam nga tey bu la joxaan Balla Gaye sax da ngay gëm ne man dama koy daal. Man noonu laay doxee. Mais en tout cas daal lu gën a dem rek, xam nga ñuy gën a xam carrément kan mooy Max. Mais Yàlla baax na daal, incha Allah.
Nga jóge ci Petit Baboy defaat année blanche.
Ma jóge si Petit Baboy toogaat 2 at kay.
2 ans.
2 ans laa toog. Moo kon loolu dèjà tey booy xool ay ñoom Ada Fass booy yu bëri xoolal ma raw.
Yow booy di bëree trois combats par saison. Yow boo bëree daan toog un an, 2 ans.